Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Dañ leen doon présenté terrain bi nga xamante ni fi la ñu nekk. Terrain la boo xam ni dafa am benn projet buñ ci bëggoon taxawal. Projet bi mi ngi tàmbali ci école boo xam ne Yàlla nattoon nañu ñu yore ko ci HLM Grand Yoff, mu tudd Tasnim. Ñu fay jàngale alquran, di fa jàngale français, muy programme éducation nationale. Mu nekk nag ne gis nañ ne yitte ju rëy la, soxla bu rëy la, ñu gën a yaatal wàllu yar bi ak wàllu njàng mi, dem ci beneen niveau boo xamante ni dinañ mën a def lu ñu tuddee internat, boo xam ne dinañ fa mën a installer xale yi, ñu loger fa, di leen yar, di leen tàggat, di leen jàngal njàngum alquran mi ak njàngum àdduna bi yépp, xale yi di ko jàng. Te loolu bu fekkee bëgg nañ def projet bu mel noonu, il faut que ñu am espace bu yaatu. Yàlla dimbali ñu ci suñu connaissance, suñu xame, suñu nit koo xamante ni ku ñu jege la, am fii suuf fii ci Bambilor, foo xamante ni Daaru Salaam mi ngi ci ginnaaw Bambilor tuuti rek, suuf su yaatu di 1 hectare boo xamante ni pare na pour céder ko pour ñu installer fa projet bi nii. Li nga xamante ne bi loolu lay laaj pour ñu jot ci loolu néew na lool par rapport ak valeur bi nga xamante ni suuf si nekk na ko. Li tax ma wax ne nekkul loo xam ne njaay la, ndax suuf si nga xamante ne bi moom lañ nekk bàyyi la boo xamante ni valeur bi ñu ko estimé xaw na takku, mais ki nga xamante ni moom moo ñu koy jox nekk suñu wëllëree, lim ñu ci laaj ci ay 80 millions lay yem. Xëy na bu ñu fekkente ni loolu sotti na, liñ ciy dolli rek mooy frais yi ñuy fay ci mutation bi, ci taxes yi ñu ciy fay ci mutation bi. Biñ ci waxtaanee ak notaire bi, notaire bi lim ñu xamal mooy mënuñu déclarer 80 millions yi ndax day tuuti, dañ koy rejeter, impôt da koy rejeter ndax valeur u terrain bi ëpp na loolu. Moo tax moom daf koy yéegal ci papier yi nga xam ne moom la ñu war a yóbbu fi nga xam ne moom mooy impôt pour mën a def mutation bi, daf ko yóbbu ba mu gën a takku loolu tuuti. Kon xëy na liñ ciy fay ci ay taxes dina xaw a yokk. Ci benn lot global la bokkoon boo xamante ni titre foncier la, ñu génne ko ci, mu nekk bàyyi boo xamante ni mën nañ koo jël muté ko. Léegi bu ko defee soog a ginnaaw bi xalaat nag ci deuxième phase bi nga xamante ni mooy jéem a réaliser projet bi nga xam ni mooy projet institut bu mag bi nga xam ni mi ngi nekk bâtiment bu mag boo xam ne dañ koy def pour logement wu xale yi, ak bâtiment boo xamante ni mooy nekk salle de classe yi nga xam ne fa la xale yi di nekk di jàngee, def fa terrain boo xamante ni bu yaatu lay doon, boo xam ne xale yi dañ fa mën di def ay activité, di fa def sport. Bu mënee am piscine, dañ fay def sax piscine boo xamante ni xale yi aussi dañ fay def natation, ndax fii fi mu nekk xaw na génn tuuti dëkk bi, mi ngi ci côté Bambilor bi, waaye tamit diggante Bambilor ak Diamniadio, soriwul trop pôlu Diamniadio bi. Léegi bu ko defee activité yooyu yëpp ñu ko fay def, lenn ci espace bi ñu bàyyi ko pour di fi def maraîchage. Fii ñu taxaw nii di bâtiment bi ñu taxaw nii, poulailler la boo xamante ni mën nañ fi di yar ay ginaar ak yeneen activité yoo xamante ni gis nañ ni mën nañ ko fay développer ci espace bi. Léegi bu ko defee deuxième phase bi moom mooy nekk ngir réaliser bâtiment yooyu nga xamante ne bi fa la xale yi di nekk, bu ko defee mën a commencer njàng mi. Beneen bi ci des mooy juma ju mag joo xam ne masjid jaamia boo xamante ni mooy taxaw ci rôlu wàllu daawa bi nga xamante ni bi ci tasaare njàngaleem alxuraan ak sunna ci gox bi. Fi nga xamante ni dëgg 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 mooy doon centre bi nga xam ne moom mooy dundal loolu ci projet bi, moom mooy jumaa ji. Loolu tamit nekkaat beneen partie bu ama am solo ci programme bi nii wala ci projet bi nii. Kon ñu ne woon dañuy ñëw présenter leen ko, di ci dimbali ko suñu borom subhanahu wa taala, waaye di ci tàllal loxo mboolem jullit yi ngir ñu jàpp ci projet bi, ñu jéem a fexe def acquisition suuf si. Bu ñu jotee ci suuf si soog a xalaat nag naka la ñuy demee ci deuxième phase bi. Kon projet institution Tasnim mi ngi noonu, moom lañ leen di présenté, di ci tàllal suñu loxo Yàlla subhanahu wa taala. Ginnaaw loolu di ci woo suñu mbokk jullit yëpp ngir ñu jàppalante ci ba yéene bi mën a àgg. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Yàlla moo sàkk doomu aadama ci ñuy wute, ci li Yàlla waxoon ne wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuk wa lidalika xalaqahum. Doomu aadama yi du ñu dañ di wute, ndax bu sooboon Yàlla mu def leen ñu nekk ñu dëppoo, nekk benn communauté, ñoo bekk luñ bëggandoo ak ñun ñëpp. Mais Yàlla moo leen bind ci wute. Wute googu noonu ci seen bind day feeñ ci wute ci seeni gis-gis, comme ni ko al imam Ibn al Qayyim rahimahullah, ixtilaafu tabai muathirun fi ixtilaafi altawajjuhaati wal aara. Mooy suñu Yàlla ni mu ñu bindee ci suñu jëmm yeeg suñu melokaan yeeg lépp dafay jeexital ci suñu bëgg-bëgg, suñu gis-gis. Yow da ngay gisee nii, man ma gisee nii. Kon loolu lu Yàlla namm la. Moo tax ñenn tekkee aaya boobu, yaakaar naa Qataada la xaw ma Alxasan, li ëpp ci ñoom li ñu wax illa man rahima rabbuk mooy ahlul rahmati laa yaxtalifuun.
Ndax day ixtilaafu ummati rahma wérul. Ñenn ku mel Omar ibn Abdul Aziz moo ko daan wax, ci daan wax ne kullu mujtahidin musib. Mais bugguma dugg foofu trop. Li may wax rek mooy ñenn ci ñoom dañ daan tekki aaya boobu ne wa lidhalika xalaqahum ay xalaqahum li yaxtalifu. Ñenn ñi ne xalaqahum li yarxamahum, ndax istisna bi ci lan lay dellu. Li mu wax ne illa man rahima rabbuk, naam, wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuk wa lidhalika xalaqahum, ishaara bi ci lu muy dellu. Wa lidhalika xalaqahum ay xalaqahum li yarxamahum wala xalaqahum li yaxtalifu. Yàlla da leen bind ngir yërëm wala da leen bind ci li mu bëgg. Mu boobaa li dhalika boobu dafay nekk li sayrurati wal aqiba, du nekk li taalil. Mooy ne Yàlla subhanahu wa taala moom la soob mu bind nit ñi ngir nit ñi wuute. Kon bu ko sooboon mu def leen benn. Loolu tàmbali feeñ majj saxaaba yi. Ba yonent bi alayhi salatu wasallam faatoo la njëkk a wuute ci ndax buñ koy sang dañuy dindi ay yéreem wala déet, ay sëram wala déet. Ñu waxtaan ci ba juboo ci, mujj juboo ci ne nañ bàyyi ay sëram. Ginnaaw bi fan lañ koy denc? Ndax dañ koy yóbbu ca Baqiya wala dañ koy bàyyi fi mu tëdd? Aboubacar leeraleen ne yonent bi nee na yonent yi fi ñu faatu fa lañ leen di denc, ñu denc ko ci néegu Aïcha. Buñ jógee ci loolu ñu waxtaanaat ci miraasam, wuute ci. Yonent bi alayhi salaam li mu waxoon mooy nahnu ma'ashira anbiya la nuras ma taraknaahu sadaqa, kenn duñu donn, lu ñu bàyyi sarax la. Mu am ci wuute ak lenn ci njabootu yonent bi alayhi salatu salaam, ba loolu indi woon ay ñagas-ñagas seen diggante. Ginnaaw bi la ci dox di ci dox di ci dox ba fexe ba njekk mujj ca. Ginnaaw loolu ñu wute ci jaayanteeg kan lañ war a jaayanteel. Ñenn wax ne dañuy jaayanteeg Saad ibn Ubada, ba dem ba dajaloo ba commencé di wax dañuy jaayanteeg moom. Mujj gi sax ñeneen day am ci waa ansaar kuñ jaayanteel, am ci almuhajirun kuñ jaayanteel. Ci lañ waxtaan ba dëppoo ci jaayanteeg Abubakar. Dama bëgg a wax ne loolu yëpp li muy wane rek mooy wuute dafa nekk loo xam ne lu mën a am la ci diine. Te bu fekkee nag ay fitna yoo xam ne dafay dox ci diggante borom xam-xam yi itam, loolu naka jekk dafay am. Imam Malik bi ñuy wax fii di dellu ci madhabam, ci ngiram, wuute naag Muhammad ibn Ishaq ba di wax ci moom wax joo xam ne jéggi na dayoo. Ndax Muhammad ibn Ishaq dañ koo laaj ne ko Malik ci giir gi nga xamante ne bi ci la wax ne ci la bokk, ndax moom fa la cosaanoo? Mu ne déedéet, cosaanoowu fa, dañ leen di askanalee giir googu ca seeni maam, waaye nekkul na ñoom dañ faa cosaanoo. Wax jooju bi ñu koy waxee Malik, Malik loolu metti ko. Te pourtant Muhammad ibn Ishaq moo gën a xam Malik deretu arab yi. Li mu wax moom ci wàllu siira ak wàllu taarix la màcc, li mu wax mooy li am, mais wax ji neexul Malik. Malik da caa teg ne dajjaalun min ad-dajaajila nahnu axrajnaahu min al madina. Doon na wax ne dañ toog ci benn jotaay, ñu wax Muhammad ibn Ishaq ci Malik, mu ne ituni bi ilmi Malik fa ana baytaariyuhu, indi leen ma xam-xamu Malik, man maa koy faj. Malik biñ ko nettalee loolu mer na ca ba ne Muhammad ibn Ishaq moomu ab wax lu dul dëgg, bëgguma jëfandikoo baat bi, waxkatu lu dul dëgg bu mag la, ñun ñoo ko génnee ci Madina. Kooku nekkoon kilifa di kàngaam bu mag ci borom xam-xam yi. Wax jooju kenn du ko jël ci al imam Malik. Al imam Ibn Abdul Bar mi nga xam ne moo nettali loolu, nettali na ko ci téeram boobu di Jaamiul Bayaan, Jaami Bayaan al ilmi wa fadlihi. Man Jaamiul Bayaan rek laay wax, mais Jaami Bayaan al ilmi wa fadlihi lañ ci nam. Bi mu waxee wax jooju daf ne Malik li muy nekk kàngaam ci lislaam yëpp xam ci kenn du ko ci topp, ndax doomu aadama dafa am ak nite gu nekk ci moom. Moo tax Abdullah ibn Abbas doon wax ne xudu ilma al ulamaai wala taaxudu qawla baadihim fi baad. Dee leen jël waxu boroom xam-xam yi si xam-xam, te li ñuy waxalante si seen biir bu leen koy jël, ndax am na loo xam ne ak nite la gu Yàlla def ci nit. Boroom xam-xam nekk boroom xam-xam taxu koo nekk maasum, nekk koo xamante ni bi dafa infaillible, du juum, nekkuñ sax ñu impeccable, ndax impeccabilité sax ci yonent bi lañ koy wax, mais kenn du ko wax ci boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam nit la deseeg niteem, ay wuute dafay am léeg la ay waxalante, mais leen nekk dañuy xam dayoo bañ ko war a yemale. Te li nga ci waxal ahlu sunna, wax dëgg Yàlla, boo ko natteeg li ngay waxal yeneen xeet, yeneen kuréel ya ca des, wax dëgg Yàlla, ce n'est même pas comparable, mënoo ko sax comparer, ndax kuréel goo gis faw ay wute dafay am seen diggante. Te gis-gis ci wàllu xam-xam naka jekk noonu lay demee. Saxaaba yi wute nañ ba ay deret tuuru ci bi nga xamante ne jaayonte nañu ak Ali ibn Abi Talib, ginnaaw bi nga xamante ne faat nañu Usmaan ibn Affan. Li tax ñu war a jaayanteeg moom mooy moom moo desoon ci as-sitta ñi nga xam ne Omar ci ñoom la defoon ashura, danañ jël ci ñoom xilaafa gi, def ci ñoom xilaafa gi. Bi Saad wàccee, Talha wàcc, kële nu mu tuddati, Talha ibn Ubaydillah ak Zubair, kan moo desoon? Abdurahman ibn Awf moom moo desoon ak Ali ak Ousmane. Abdurahman ibn Awf wàcc seen diggante ne ñoom ñaar ndax kenn day bàyyi, ñoom ñaar ñu noppi. Mu ne ndax su ma waxtaanee jullit ñi bañ jaayanteeg kenn, keneen ki dina jaayanteeg ñoom, ñu ne ko waaw. Bi mu defee loolu gis ne Ousmane moo leen gënal, mu ñëw jaayanteeg Ousmane, Ali jaayanteeg Ousmane. Kon juróom benn ñooñu kenn moo ci bàyyiwuloon ak xam mooy Ali ibn Abi Talib. Biñ demee bañ fàtte Ousmane, Ali ibn Abi Talib kon xilaafa gi ci moom rek la mënoon ñëw. Magi saxaaba yi ñëw jaayanteeg moom. Waa Sham ne ñoom duñ jaayante ndax ñi rey Ousmane ibn Affan, te ñoom ay mbokki Ousmane lañ yoo xam ne wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultaanan fala yusrif fi lqatl innahu kaana mansura. Mooy ne Ñoom dañ jàpp ne ñi rey Ousmane ibn Affan ñi ngi dugg ci sàppe yi Ali ibn Abi Talib, ci waa Irak lañ bokk, te xam na leen, war na leen mën a lijjanti, génne leen ba ñu teg ci ñoom daan ñuy soog a jaayante. Way laa ñoom seen xol dafa jaxasoo, mënuñoo jaayante. Loolu lan la? Ijtihaad la. Kii ne jaayanteel ba yëf yi dal, bu yëf yi dalee ba situation bi stable, man dinaa la lijjantil ñooñu génne leen. Kii ne noonu man mënaguma koo def ndax yëf yi dafa lënt ci man. Mais loolu ñaata jullit ñoo ci dee? Li ci faatu ëpp na 100,000 jullit faatu nañ ci loolu. Te ñi jiite woon loolu saxaaba yonente bi alayhi salatu wasalaam lañ. Ndax da nga leen di xas ci loolu ne dañoo bëri fitna, dañoo bëri nangam. Ali ibn Aïcha radiyallahu anha mi nga xam ne soxna yonente bi alayhi salatu wasalaam la, toog na Màkka dégg ne rey nañu Usmaan ibn Affan te kenn waxu ci dara, mu metti ko. Mu ànd ak Talha, ànd ak Zubayr, ñu jóge Màkka daal di jëmale Irak ne dañuy dem lijjanti ci ñan ñoo def jëf ñaawteef boobu noonu. Ñu dem fa di ko wër di ko lijjanti ba ay nit def ay jaxas ci seen digganteeg mbooloom Ali ibn Abi Talib, te waxtaanoon nañ bay war a dellu. Ci la maarakatul jamal am, ñu tuur ci deretu ñaari mag yooyu nga xam ne bokkoon nañ ci mag ñi nekkoon ñu ci wetu yonente bi alayhi salaam, bokk ci ñi njëkk a dugg ci lislaam, bokk ci as-saabiquuna al awwaluun ñi nga xam ne ñoom ci loxo Abu Bakar lañ tuubee, Talha ak Zubayr, di woon ay kilifa yu mag. Li kulli nabiyin xawaari wa xawaari yi Zubayr. Ñooñu nit deful lu raw liñ def ci lislaam, yonentu Yàlla bi moo leen yar. Kon di coppatu yu mel noonu bëgg cee xas ay nit ndax bëgg nga rek neexalee ko ñeneen, wax dëgg Yàlla c'est malsain.